Ñaata yoon nga douter ci sa bopp, ci say capacité? Ñaata yoon nga wax sa bopp ni mérito ma nangam? Est-ce que xamoon ngeen ni 85% ci nit ñi amuñu confiance en soi, c'est-à-dire gëmuñu seen bopp? Li ci grave mooy confiance en soi mooy définir sa avenir, sa réussite, relation yi ngay créer ba ci sa heure. Une fois nga développé ko, mën nga am lépp loo bëgg ci sa àdduna. Nan la ñuy développer confiance en soi? Loolu la ñuy jàng tey ci vidéo bi. Boo seetaanee vidéo ba mu jeex, di nga gën a gëm sa bopp, libéré wu ci jéng yi nga tënkoon sa bopp. Livre bi ñu indi tey mi ngi tudd Les six clés de la confiance en soi. Ki ko bind tudd Nathaniel Branden. Gars yi, ñoo ngi en promo ci semaine bi yépp, tey le 14 ba le 21. Ci semaine bi yépp, formation code du commerce bi, au lieu 44 000, 29 000 kese lay doon. Formation crypto-monnaie bi, au lieu 30 000, 20 000 lay doon. Formation Alibaba, au lieu 25 000, 15 000 lay doon. Mën ngeen ñëw inscrire ci numéro bii. Gars yi, dal leen ak jàmm ci seen bi. Ñuy ñaan ñu nuyoo fekk leen ci jàmm. Tey dañuy waxtaan ci benn sujet bu am solo, muy confiance en soi, gëm sa bopp. Mu doon benn mbir boo xam ni mënul ñàkk ci ki bëgg a réussir. Balaa ñuy sori, dañuy poser wu question: est-ce que dañ koy judduwaale wala mën nañ koo tabax pas à pas? De base, liy cosaan ci nit mooy mu am confiance ci boppam. Nit ñépp dañ koo judduwaale. Tey xale bu ndaw bi ngay gis amul lu muy ragal, amul lu muy douter. Moom, pour moom, mën na lépp, mën na am lépp. Waaye ci cas yi ëpp, lu xale bi gën di màgg di gën a perte confiance boobu. Ba dina nag ay mbir yu tax nit perte confiance boobu. Bu njëkk bi mooy am na ñoo xam ne dañoo perte confiance boobu parce que dañoo màggee ci situation yu metti. Kenn mësul am ci ñoom confiance, kenn daawu leen déglu, kenn joxu leen woon benn importance. Loolu bu ko xale bi màggaalee, day jàpp ni moom amul benn importance ci société bi. Chaque instant dafa war a topp ci ginnaaw nit ñi, lu ñu wax mu appliqué. Li ci grave mooy da koy def sans conscience, parce que subconscient bi la ñu programmé noonu. Deuxième bi mooy critique ak comparaison. Nit ki bu fekkee chaque instant dañ koy critiquer, kenn encouragé wu ko, day commencer di douter ci boppam. Surtout nag bu nekkee xale di dégg baat yu mel ni dof nga, doo musa réussir, yambar nga, ragal nga, doomu diw jee la man, am na nangam, def na nangam. Loolu da koy indil benn complexe d'infériorité, c'est-à-dire moom day jàpp ni moo gën a suufee ñépp ko féete kaw. Troisième bi mooy échec bu nit ki mënul comprendre. Bu dee échec kese du problème. Problème bi mooy nga échec te xamoo lu ko waral. Bu nit échecee te xamul lu ko waral, directement day jàpp ni défaut la bu nekk ci moom, au lieu mu jàpp ni expérience la bu mu war a jàngee. Bu ñuy wax nga jàng ci say échec, mooy nga xam li ko waral, wut ci solution. Tey bu fekkee da ngaa échec ci benn projet, nga xam ne li tax nga échec mooy dafa am compétence yoo manqué, da ngay dem nga jàngi ko directement. Bu fekkee nag xamoo loolu, da ngay jàppe sa bopp nit ku raté. Looloo waral ngay dégg ñuy wax baat yu mel ni lu ma dugg du sotti, samay affaire dafa dëgër. Te genre baat yooyu, loo koy gën di wax sa bopp, sa cerveau di ko gën a confirmer. Day dem ba da ngay xeeb sa bopp, dootoo bëgg a def dara. Échec boobu nag mën na laa dal ci sa vie professionnelle comme sa liggéey, mën na nekk aussi ci sa vie sociale comme say relation. Looloo tax ngay gis ñenn ñi bu ñu génnee ci relation, day jafe loolu ñu dem wutiwaat keneen, parce que dootuñu am confiance ci seen bopp. Quatrième bi mooy ay traumatisme non traité, comme ku ñu sàkku, trahison, humiliation wala yu mel noonu. Yooyu buñ ko traité wul, day màbb dund nit ki carrément. Nit ñi dund genre mbir yooyu, da ngay gis ni dootuñu bëgg dara ci seen dund, dootuñu bëgg sax wax ak kenn, dañuy isolé wu. Ñeent yi ñu lim, bu ñu nekk ci nit ki rek, day commencé di wax ci xelam: mérito ma nangam, amu benn importance, léppay échec comme d'habitude. Moo xam ak lu ko mën di waral nag ci ñeent yooyu, dinañ la jox six principes pour amaat confiance en soi. Bu njëkk bi mooy vivre avec conscience. Est-ce que xamoon ngeen ni 90% ci li ñuy def ci suñ dund defuñu ko avec conscience? C'est-à-dire 90% ci li ñuy def ci suñ dund yépp, buñ koy def duñ ci bàyyi xel. 10% la ñuy def ak suñ conscience. Loolu nag ñaar yi ñoo koy waral. Benn, mu doon loo xam ne ñépp koy def, ñu nit ñu koy def sans xalaat. Loolu la ñuy wax comportement troupeau. Principe bu yomb a comprendre la. Jur gi foo leen fekk dañuy dajaloo toppante sans sax ñu xam fi ñu jëm. Benn jiitu rek, yépp topp ko. Nit ñi même chose bi la ñuy def. Dañuy gis rek mbooloo di def dara, ñu commencé di ko def sans sax ñu laaj suñu bopp lu tax ñu koy def. Loolu wax nañ ci lu bari, indi nañ ci exemple yu bari. Beneen bi mooy mu nekk ay habitude nga xam ne bu ñu koy def duñ ci xalaat. C'est-à-dire mu nekk affaire yoo xam ne da nga koo yàgg def, dem ba tàmm ko, xam ni soo koy defati sax dootoo ci bàyyi xel. Comme tey dawal oto, boo koy soog commencé da ngay bàyyi xel ci détail yépp, waaye boo ko tàmmee day dem ba dootoo sax bàyyi xel ci yenn mbir yi, comme ni ngay téye direction bi, ni ngay dugalee vitesse, ni ngay signaler ak yu mel noonu. Ci point bi ñu toll nag, dañoo soxla am conscience ci li ñuy def ak ci mbir yi ñuy wax suñ bopp ak décision yi ñuy jël. Parce que mënoo am confiance ci sa bopp bu fekkee xamoo yow yaay kan, xamoo lu tax ngay def li ngay def. Mënoo am confiance ci loo xamul. Posel sa bopp question: lan moo tax may def li may def nii? Lan moo tax ma jàpp ni mérito ma am nangam? Booy poser question yooyu, da ngay commencer seetlu ni problème am na. Conscience boobu du mën a ñàkk boo bëggee am confiance en soi, parce que comme niñ ko waxee woon, mbir yi tax ngay xeeb sa bopp ci sa subconscient lay installé wu.
Te lu xës dugg ci subconscient bi, da koy appliquer sans nga bàyyi ci xel. Tey yaa ngi wax sa bopp ay mots yu négatif yu bari te sax bàyyiwoo ci xel. Moo tax pour nga amaat confiance en soi, faaw nga conscient ci yooyu. Sinon esclave sa passé ngay doon ak say habitude ak say peur. Deuxième principe bi mooy acceptation de soi. Mooy nga assumer sa bopp, nangu façon nit ki nga doon. Borom téere bi day wax ni bu acceptation de soi amul, c'est impossible confiance en soi am. Ñu bari ñi ngay gis tey ci guerre bu métti lañ nekk ak seen bopp. Pas pour jéem a changer, mais pour bañ a accepter nit ki ñu doon. Bu fekkee nag da ngaa continuer ci loolu, doo mus a am solution. Pour faju, faaw nga nangu ne da ngaa feebar, faaw nga xam ni feebar sàngama la dal. Bu ñu waxee acceptation de soi nag, waxuñu la nga reconnaître lépp lu nekk ci yow sans nga jéem koo changer. Liñ ci jublu mooy nga reconnaître say défaut, bañ koo bañ, jóg pour changer ko, xam ni ci voyage bi la bokk. Acceptation de soi mooy nga wax sa bopp ni xam naa ni damaa bari kersa ba mu ëpp, waaye loolu taxul ma jéppi sama bopp. Accepté naa ni damaa bari kersa te dinaa def lépp lu ma man pour dindi ko. Benn boroom xam-xam day wax ni su ma accepté sama bopp, nangu ki ma doon, pour ma changer day yomb lool. Acceptation de soi nag, bàyyil xel ni nekkul objectif final bi, garage la pour départ jëm ci confiance en soi. Troisième bi mooy jël sa responsabilité ci sa bopp. Peut-être bari na mbir yu lay dal nga jiiñ ko circonstances yi wala ñeneen ñi wala sa passé. Ñun ñëppay def loolu léeg-léeg, waaye réalité bi ñuy jàng ci point bii mooy amul kenn kuy responsable ci li ngay dund tey ku dul yow. Mënoo am confiance en soi bu fekkee li xew ci sa àdduna jàppoo ni yaay responsable bi, parce que li nga jàpp ni amoo ci benn contrôle, mënoo koo changer. Moo tax faaw nga gëm ni yow yaay responsable bi ci say choix, ci say jëf, ci sa heure. Bu ñu waxee nag jël say responsabilité, jubluwuñ ci ngay blâmer sa bopp ci lépp lu mën di xew wala nga yenu problème mu àdduna bi yépp. Déedéet, bari na mbir yu xew yoo xam ne nekkul ci sa contrôle. Exemple, tey nga génn def choc wala dara dal ci sa kaw wala nga feebar, loolu du sa responsabilité. Waaye nag ni ngay réagir ci mbir yooyu, sa responsabilité la, sa choix la. Mooy li ñu waxoon, ku nekk yaay responsable ci say idée, ci say sentiment ak say jëf. Yaay responsable ci arrêter di jouer le victime. Yaay tànn aussi nan ngay dundee. Borom téere bi day séddale responsabilité yi ci ñeenti xaaj. Bu njëkk bi mooy responsabilité ci réaliser say rêve. Loolu mooy nga gëm ni kenn du ñëw di la réaliser say rêve, du état bi, du say xarit, du sa famille. Boo deful li war pour réaliser say rêve, du mës a réaliser wu. Deuxième bi mooy responsabilité ci suñuy choix. Bépp décision buñ jël wala buñ jëlul, choix la. Jël say responsabilité nag mooy nga assumer conséquence décision yooyu nga jël sans excuse. Troisième bi mooy responsabilité wu suñuy réaction. Ak lu mën di xew ci àdduna ak lu nit mën a def, yow yaay choisir réaction bi ngay am ci loolu, sa responsabilité la. Nit mën na laa dóor wala mu saaga la wala sax mu def la leneen, waaye ak loolu lépp yow yaay choisir nan ngay réagir. Est-ce que da nga koy dóor wala da nga koy saaga wala da ngay bàyyi mu sedd? Quatrième bi mooy responsabilité ci suñuy relation. Yow yaay responsable ci ñi nga bëgg a dugal ci sa àdduna, ci ñi nga bëgg a àndal, ci ñi ngay génne ci sa àdduna, ak ñan ngay bàyyi, yan barrage ngay teg sa digganteeg nit ñi. Bu ñu nanguwul assumer suñuy responsabilité, chaque jour dañuy nekk victime ci liy xew. Duñ ci am benn contrôle, duñ ci mën a changer dara. Lépp lu xew, ñeneen ñi lañ koy jiiñ. Bu ko defee loolu dañuy yóbbu ci ñuy dute ci suñ bopp, dañuy ragal, dootuñ jël benn décision, dootuñu respecter suñ bopp aussi. Bu fekkee mënoo jël say responsabilité, mënoo créer àdduna bi nga bëgg. Li ngay def rek mooy da ngay mel ni benn xob bu nekk ci biir géej, fu ko vague yi jëmale baax na. Saa boo assumer sa responsabilité ci dara, da ngay fier ci sa bopp, waaye saa booy blâmer keneen, da ngay gën a faible, parce que li ngay wax ci sa xel mooy: nit ku faible laa, géré wu ma sama dund, lu ñëw dal ci sama kaw. Bu fekkee nag yaa ngi jël say responsabilité, li ngay wax mooy: man maay leader ci sama dund, même bu ma juumee, am naa capacité wu rectifier ko. Foofu nag la confiance en soi di commencer màgg. Quatrième principe bi mooy affirmation de soi. Ñaata yoon nga bëggoon a wax déet, waaye waaw nga wax parce que mënoo wax déet? Ñaata yoon nga nëbbu li nga xalaat ndax rek ragal nit ñi rejeter la wala ñu critiquer la? Ñaata yoon nga nëbbu say sentiment ngir rek bëgg a neex nit ñi? Situation bi ci yooyu day nuru lu simple, waaye day màbbu sa confiance en soi ndànk-ndànk, parce que saa boo nëbbee li nekk ci yow, yaa ngi wax sa xel ni mérité wu ma nit ñi dégg ma, sama kàddu amul benn njariñ. Affirmation de soi nag, lim lay jàngal mooy respecteel sa bopp, défendral say droit sans agressivité, bañal lépp lu la arrangé wul sans ragal, sans kersa. En résumé, quatrième point bi mooy nga honnête ak sa bopp, honnête ak ñeneen ñi, respecter sa bopp booy wax wala ngay jëf. Affirmation nag ak agression dañoo xaw a nuroo te bokkuñ. Affirmation mooy damay respecter sama bopp, respecter yow mi may waxal, li ma xalaat laay wax sans ma forcer la ko wala ma attaquer la. Agression mooy li ma sentir laay wax, moo xam dalay menacer wala dalay blesser. Sama objectif mooy forcer la li ma gëm. Soumission moom mooy damay nëbbu li ma gëm, noppi bañ a déranger ñeneen ñi.
Li tax affirmation bi am solo nag mooy bu nu wanee li nekk ci ñun, dañuy dund ci vérité, dañuy dund nit ki ñu doon dëggantaan, pas nit koo xam ne day def lu nekk pour jéem a neex nit ñi. Cinquième principe bi mooy dund ak objectif. Imagineel gaal gu nekk ci digg géej, sans boussole, sans destination, sans carte. Loolu mooy nit kuy dund sans objectif. Day yeewu, liggéey, lekk, nelaw, bu subaa mu defaat même chose, di ko répéter noonu sans mu am benn destination. Point bi ñu tollu nag, point bu essentiel la pour tabax confiance en soi, parce que day tontu question yu am solo ci suñu dund, mooy ndax sama dund am na sens ak est-ce que maa ngi dund ni ma ko bëggee. Dund ak objectif nag tekkiwul ni forcément dangaa war a am objectif bu rëy rëy wala nga am rêve buy changer àdduna bi, déedéet. Liñ ci jublu simplement mooy nga xam li nga bëgg, dox jëm ci avec conscience ak plan bu leer nañ. Dund ak objectif mooy li ngay def chaque jour méngoog li ngay rêver, fi nga bëgg a jëm. Nga bañ a bàyyi sa bopp noonu rek circonstance di la guider, baa ngay daw ci kontaanloo nit ñi chaque jour. Li tax règle bi am solo nag mooy nit soxlawul rek lekk ak naan ak nelaw, dafa soxla sentir ni dund gi muy dund am na njariñ. Boo xamee li nga bëgg, dox jëm ci, teg plan bu leer nañ ñi pour àgg ci, bu boobaa yaa ngi wax sa xel ni mérité na am dund bu am valeur, dund bu réussir. Loolu day valoriser respect bi nga am ci sa bopp, day tax nga jàppee sa bopp nit ku am valeur, ku am décision, xam li mu bëgg. Booy dund nag sans objectif, da ngay sentir ni da ngaa vide. Chaque instant da ngay stressé te doo xam sax lu ko waral. Doo am énergie, doo am motivation. Da ngay sentir ni bis yépp a yam ci yow, li nga doon def rek nga nekk di répéter. Borom téere bi day wax ni confiance en soi mënul développé wu ci dund boo xam ni amul objectif, amul sens. Pour dund ak objectif nag, bi ci njëkk mooy définir li nga bëgg dëggantaan. Poser sa bopp question: lan laa gëm? Lan moo may jox sentiment de fierté? Ban objectif laa xam ne su ma ko réaliser dinaa gëm ni sama dund am na njariñ? Changer objectif yi nga am, def ko plan. Au lieu ngay wax bëgg na maa réussir, xoolal compétence bi nga soxla pour réussir. Nga ni chaque jour dinaa passer une heure de temps pour développer compétence boobu. Lier mbir yi ngay def chaque jour ak say objectif. Exemple: chaque jour damay lire 10 pages pour réaliser sama rêve nekk jaaykat bi gën a mag ci année bi. Sixième principe bi mooy intégrité personnelle. Liñ ci jublu mooy dund gi ngay dund dëppoo ak say principe, say valeur ak say conviction, c'est-à-dire nga honnête ak sa bopp ci say wax ak ci say jëf. Moo xam nit ñaa ngi lay gis wala kenn gisu la, ngay dund ci sa biir comme ni ngay dundee ci biti. Say wax bañ a contradictoire ak say jëf. Li tax point bi am solo mooy booy def loo xam ne dafa wuute ak li nga gëm, au fond da ngay am kersa ci sa bopp, da ngay faible même boo ko wanewul ci kanamu nit ñi. Chaque instant sa conscience da lay yedd, te loolu day rey sa confiance en soi. Mënoo respecter sa bopp, am confiance ci sa bopp bu fekkee da ngay wax lu dul dëgg ngir rek nit ñi kontaan, wala nga wor say principe ngir benn intérêt bu ndaw. Intégrité day laaj nga taxaw ci seetu, xool sa bopp, ni même bu fekkee def naa erreur yu bari, musuma nekk naafiq. Chaque minute bu ñu trahir suñuy principe, ñoo ngi trahir respect bi ñu am ci suñ bopp. Pour dund ak intégrité personnelle nag, xamal say valeur. Yan mbir nga xam ne doo ci maslaa, définiral mbir yooyu, doxal ci li nga gëm yow ci sa bopp, pas li nit ñi bëgg nga def. Laajal sa bopp chaque instant: est-ce que li may def dëppoo na ak ki ma doon? Est-ce que ci vérité laay dund wala damay jouer ay rôle rek? Principe bi nag tekkiwul ni da ngaa war a mat, doo def benn erreur, déedéet. Li muy tekki mooy boo defee erreur, nga reconnaître ni def nga erreur, nga jàllaat, continuer sa yoon. Intégrité personnelle mooy pont bi dox diggante kiñ doon tey ak kiñ bëgg a doon ëllëg. Lu ñuy gën di jéggi pont boobu ak vérité, di gën a respecter suñ bopp, di gën a wóolu suñ bopp, di gën a am paix intérieure.
Gars yi, fii la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi. Mën ngeen ñëw inscrire ci promo bi. Ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. Boo yaakaar ne li ñuy def am na njariñ, nga partagé ko képp koo yaakaar ne mën na koo jariñ.